Surtout nag ki ñuy wax Alpha Ibadara bi tudd Alpha mbaam xuux moom nga xam ne bala maa dee moom moo ñoral ku wax rek mu songu la. Cam yaa ñàkk fulla, dem uti xam-xam mox jóobe nga doon. Dama nga tarbee xam Yàlla moo gën ci yow. Dama nga nangul Seexu Tee moo gën ci yow. Barke Alquran Karim. Alpha Diallo xaw ma Alpha Diallo xaw ma lan. Yaay mbaam xuux, dara xamoo ko, jaahil nga ak képp ku la gëm yow ak la gëm yow ay jaahil ngeen. Li ngeen di wax nii nekk TikTok bi di wax rek di incarné nitu Yàlla yi, da ngeen réew rek. Lii réew nga rek, lii réew ngeen, réew ngeen trop. Guddi moo tax bàyyi ma yi dox guddi, yi dox guddi dañu weddi waa jugu bi. Xam lu ñu weddi woon borom guddi. Xamoo guddi, xamuñ lan la guddi. Du lii, lii mazhar la, lii mooy mazharu guddi. Bëccëg mazhar la, ay jàngalekat rek lañ. Maa la wax loolu. Guddi mooy jaahil, mooy ku réer Yàlla. Guddi mooy ku réer, bëccëg mooy misaal ko xam. Moo tax ñoom ibaadu guddi la ñuy taxaw ci TikTok. TikTok guddi dañ fay nekk def ay live di incarné Yàlla yu baax yëpp. Loolu du ngóora, bay leen loolu. Loolu du xam-xam et puis loolu du ngóora, loolu du diine. Li ngeen def du dara. Ut leen xam-xamu Yàlla bi. Te xam nga Yàlla soo ko bëggee am, da ngay sukk ci kanam Cheikh Ibrahim, da ngay sukk ci kanam Barhama Niass. Fa te bala ngeen nekk taalibe Baay nag, foog ngeen taalibe Cheikh dana pare nag. Yéen li ngeen di daa bëri. Man xam nga man léegi lu may merloo, léeg-léeg nga gis benn taalibe Baay tamit buy nangul ibaad naan waa kooku sax ñun d'accord ñu ak moom. Tukkal boo d'accord ak man nag, loolu dafa tey li ma nekk dëgg ma yaay kat fii laa waxoon ay wax ngeen wi.
Bis bi bu yonent yi rammoo xaarifooni billaahi rammu Yàlla nag bu ne bu boobaa moom it dana rammu, dana tibb ab tim ci ñi war a dem safara yóbbu aljanna. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou bàyyi leen ma ñi ci des ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention ba lànkee danaa ko dugg moom Yàlla xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag danaa ko duggoo duggaat busulu ko. Su ko roccee danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam mën a gaañi doole duggaat.
Dégg nga, Yàlla lay wax ñaseen la nag.
Man danaay wax.
Dégg leen waa ji sa waay, fayal sa micro Ripka, fayal sa micro tuuti.
Asalaamaaleykum.
Ripka, mee ñu tuuti, ah, fayal sa micro tuuti.
Tonton Ismaël mu ngi suuf, mu ngi wax nga jël ko après.
Kii ci sëriñu Ismaël da nga koy jéem a dugal miiru dugg. Kii ci sëriñu Baye Fall yi la bokk, sëriñu ñaseen yi. Kii di wax nii cheikh la ci ñaseen yi, sëriñ la ci sëriñu ñaseen yi. Mooy wax wax ji, Yàlla lay waxal de.
Kii mooy Ousseynou Niass.
Ousseynou Niass.
Man naan man Ousseynou.
Nee na Yàlla lay
Paa bi ñàkk fayda, subhanallah kii.
Dégg leen paa bi, dégg leen ko.
Ak bu réew la.
Picc.
Kayfa kalbun kalbun na ngeen def.
Billaahi rammu Yàlla nag bu ne bu boobaa moom it dana ab tim ci ñi war a dem safara yóbbu aljanna. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou bàyyi leen ma ñi ci des ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention ba lànkee danaa ko dugg moom Yàlla xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag danaa ko duggoo duggaat busulu ko. Su ko roccee danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam mën a gaañi doole duggaat.
Ah, dégg ngeen ko ah.
Paa bi amut, paa bi amut.
Non, déglu ko, déglu ko, déglu ko. Walaay moom paa bi.
Non, bul ma wax loo, boo bëggee ma dégloo, bul ma wax loo lu ma waxut. Paa bi amut, Yàlla moo am laa wax.
Voilà, comme paa bi buy dugg war rek dañu jàpp ne Yàlla moo dugg war rek, du paa bi.
Dégguma.
Paa bi bu doon dugg war rek, comme dañuy jàpp ne Yàlla moo doon dugg war.
Non, Wanag amut, wanag sax amut, Yàlla moo am.
Si war ak am na kay.
Non, amut.
Non, war ak am na, garaaw foofu duñ fa yàgg, war ak am na. Léegi
Waaw, wanag amut, foofu duñ fa yàgg, wanag amut.
Mais Kéba, est-ce que amoon
Cheikh bi kii dama bàyyi ak moom ngir Yàlla.
Do xaar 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 benn. Léegi
Boo waxee waxi ñàkki teggin dama la koy delloo de.
Non, man dama la waxu ñàkk kay, dama lay indi si aay Yàlla yi laa lay indi. Yàlla dafa ne
Waaw, bismillah, ñi dem si ay hadis yëpp loo bëgg ñu dem.
Maa ngi ñëw Yunus, may ma Yunus ji.
Bismillah.
Ji du ay aaya mooy faj seeni wax.
Léegi dama lay laaj, paa bi. Yàlla boobu moom Yàlla la, nekkatul paa bi.
Non, ya waaw, Yàlla la.
Waaw, paa bi buy dugg ci wanag bi, comme Yàlla mooy dugg, du paa bi.
Non, bul wax paa bi buy dugg ci wanag bi.
Ah dama lay laaj, question la, question la ba bàkki ma respect paa bi de. Mais ci ba tey rek da nga ne Yàlla mooy wax, du paa bi.
Waaw.
Comme paa bi dugg si wanag, jàppal ne Yàlla mooy dugg wanag, n'est-ce pas?
Waaw. Déedéet, Yàlla mooy dugg wanag boo loolu mënut a nekk.
Ah, xanaa du Yàlla moo doon paa bi, nekkatul paa bi, Yàlla la, Yàlla moo doon wax.
Dégg Waaw, Yàlla la, nekkatul paa bi. Boo waxee Yàlla moo doon dugg wanag, yow loolu sa wax la, waaye man dama ne paa bi amul, Yàlla moo am.
Attends, yow man dama la poser question, yow da nga ne paa bi existé wul, Yàllaa existé.
Waaw.
Lii n'est-ce pas?
Lii laa wax.
Léegi ma ne la comme paa bi buy dugg wanag, paa bi duggul wanag, comme yow ci sa wax, comme Yàlla la, paa bi.
Waaw. Waaw, paa bi duggul wanag, Yàlla moo dugg wanag.
Ah, ok. Léegi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
Léegi kaa ñëw ci alxuraan bi rek.
Bismillah.
Huwa
Lu ma ci xam, lu ma ci xam, lu ma ci xam laa ciy tontu.
Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almalikul
Quduusu.
La mooy quddus?
Yàlla.
Quddus mooy la lu muy firi?
Xudu mooy Yàlla.
Déedéet, quddus firi lool de.
Xaw ma lu muy firi de.
Mooy koo xam ne du jax, du nekk ci bërëb bu salte di nekk.
Subhaanallahi alazim.
Du laabisoo ak bërëb bu salte nekk. Loolu mooy quddus.
Waaw, bismillah, jërëjëf.
Mooy du laabisoo bërëb bu salte bu nekk.
Waaw, loolu nga wax.
Comme boo nee paa bi mooy Yàlla, ma ne ndax paa bi dina dugg wanag, nga confirmé ne noo Yàlla nga, comme weddi nga aaya bi ne comme Yàlla moom wax bu wax du laamisoo ak sobe, comme Yàlla mën na laamisoo ak sobe.
Déedéet, Yàlla du la Yàlla xam.
Ci sa raisonnement, ci sa raisonnement yow laay waxee.
Non, yow tamit si sa raisonnement ngay waxee, yow si sa tolluwaay.
Ba tey sa
Waaw, man ta ba tey kazalika, yow yaa mën a gis lu tilim ak lu set.
Waaw, léegi ma laaj benn laaj.
Waaw, bismillah.
Loolu Yàlla.
Ah.
Xaj bi moom, xaj bi lu mu doon?
Dégguma.
Xaj bi lan la?
Non, xaj amut, xaj amut. Bul wax xaj bi lu muy doon. Xaj amut.
Xaj am na xaj.
Non, am na ci yow, mais pour man.
Yàlla dafa tudd xaj. Yàlla lu war a xaj am na, Yàlla daa tudd xaj. Dafa ne wa maa allamtum min al jawaarixi mukallibiina tuallimuuna mimma allamakumullah. Nee na jël leen xaj yi, xaj yi mu rëbb, ngeen envoyé leen ñu dem rëbbi. Comme Yàlla tudd na xaj, xaj am na kay. Ok.
Déedéet.
Waa léegi dama lay laaj.
Waaw, bismillah.
Léegi dama lay laaj, xaj bi moom ndax Yàlla la wala?
Non, xaj du Yàlla. Yàlla xaj amut ba Yàlla ba nga koy tëkkale Yàlla. Xaj du Yàlla.
Ah, xaj kay am na sa waay, bàyyi sa fontu gi, xaj am na nag, ñëpp xam.
Non, yow yaay fontu sëriñ bi, yow yaay fontu, yow waxu xale ngay wax.
Non, sa waay, da nga ne lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla, man dara amul lu dul Yàlla.
Ba am xaj Yàlla la wala lii laa laaj.
Non.
Cheikh bi, defal ndànk.
Non, xaj du Yàlla.
Keba. Keba.
Waaw.
Xaj nga ne xaj bi existé wul.
Déedéet.
Léegi yow, man a yow bu ñu tasoon, ma indi ma yor ñaari bulldog, ma boolaa xaj yi. Nooy def?
Léegi yow bu ma xaj bi rayee, ku ma rey?
Ah, damay laaj rek, bu ma la boolee xaj yi tey, bu la waxuma la si question de rey, bu ma la boolee xaj yi tey pour ñu matt la.
Waaw.
Boobaa ba xam di nga xam ba xam xaj yi existé nañu wala existé wuñu.
Non, boobaa du existé, Yàlla moo existé. Bu ma xaj yi rayee, Yàlla ma rey.
Yàlla moo lay matt.
Léegi ok.
Déedéet, yow Yunus, Yàlla moo may matt kay. Yunus, yow boo dawoon, boo doxoon ba oto mbëkk la, ku la rey, oto bi wala Yàlla?
Yunus, dama la ñaan.
Yunus, tontu loolu, tontu ma Yunus.
Bàyyi ma tontu.
Yow oto bu la mbëkkee, oto bu la mbëkkee, Yàlla moo la rey wala oto bee la rey?
Bu yóbbu débat bi, Yunus, dama la ñaan ngir Yàlla, bàyyi ma, dama la ñaan.
Non, na tontu lool, tontu lool.
Non, ñaar débat mënul nekk.
Non, kon bu ma laajaat, kon bu ma laajaat. Kii xamul Kii xamul dara, làmmiñ bu ñaaw la am rek, xamul dara, na tontu laaj.
Cheikh bi sama bàyyi ko.
Waa léegi grand Kéba.
Na tontu laaj bi.
Nañ ñëw ci sa raisonnement, lépp Yàlla la, nañ ñëw ci sa raisonnement, lépp Yàlla.
Non, waxuma lépp Yàlla la, dara amut, dara amul lu dul Yàlla laa wax.
Yàlla rek existé, keneen existé.
Waaw, Yàlla rek a existé, dara existé wul.
Léegi Moussa bu doon wax ak Firawna, Firawna boobu lan la?
Moussa amut, Firawna amut. Man yow yi ngay indi nii, yow loolu sa problème.
Kon Firawna Yàlla la, kon Firawna Yàlla la.
Non, Firawna amut.
Ah, Firawna am na kay, Yàlla wax ci alquran: idhab ila Firawna innahu tagha. De Moussa demal ci Firawna.
Waa inna léegi yow nooy firee inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun?
Maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu léegi.
Déedéet, déedéet, man bul. Non, ñëwal fi man, yow tam ñëwal, ñëwal, ñëwal ci inna nahnu nazalna zikra.
C'est Doo, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Man tam dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Kéba, dinaa ñëw.
Ba pare di
Man tam dinaa ñëw, Sëñ Alpha, dinaa ñëw.
Kéba, bëgguma fay sa micro. Kéba, déglu ma, nañ dem ndànk-ndànk. Dama nekk ci sa raisonnement, dara existé wul lu Yàlla. Raisonnement boobu laa nekk ba léegi, lépp Yàlla la. Yow loolu foofu nga tàmbalee lépp, nga ne nit existé wul, dara existé, Yàlla kese existé. Ma laaj maam, xaj Yàlla la, nga daw ne xaj existé wul. Indi naa la ci alquran li war a ne xaj existé na.
Wa maa allamtum min al jawaarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Yéen ñi di commenté naan kii daa dof, doful de. Lii la ñaseen gëm, lii pas-pasu ñaseen la, wallahi doful. Wa rabbi kaaba doful de, waa ji doful. Lii pas-pasu ñaseen la, ñaseen yi lii lañ gëm. Léegi ñu dem ba si yàgg nga ne ma nit existé wul, dara existé wul, Yàlla moo am. Ma ne la Moussa, Firawna ba mu doon waxal ba xam Yàlla la wala déet. Comme que dégg nga yow Yàlla rek existé. Tontu ba ci lii ba pare, après ñu dem. Yàlla wax na ni Firawna am na, bul ne Firawna amul, am na de. Yàlla dafa ne izhab ila Firawna. Yàlla dafa ne Moussa demal ci diw. Comme ça veut dire que comme Yàlla ku mu ne demal ci diw, kooku du Yàlla. Bu doon kooku diw la, Yàlla da nga naan ñëwal ci man, mais da ko ne demal ci, demal ci Moussa, demal ci Firawna. Léegi dama laaj Firawna moom it ba xam Yàlla la wala déet. Su fekkee mun nga ma tontu. Bisimilah, xam ubbi sa micro, xam naa comprendre nañu ubbee micro quoi.
Ahmed Lo dafa dof. Bëgg a wax ne ñeseen yi dañoo dof. Da ngay déglu, bul dugg si débat boobu. Soo waxee Ahmed Lo dafa dof, ma ne la Ahmed Lo dafa dof, débat bi du dem.
Non, dofoo, lii pas-pasu ñaseen la, dofoo.
Waa léegi yow tamit sa ñàkk teggin yi, pas-pasu seen pas-pas la, seen ñàkk teggin ak seen ñàkk xorma.
Waaw, maa ngi jégalu. Léegi ñëwal ci question bi. Firawna Yàlla la wala?
Non, Firawna amut. Déglul ma wax la. Léegi da nga may déglu, da nga may déglu. Yow tamit waa da ngay déglu.
Waa xaaral, Alxuraan nee na Firawna am na, Alxuraan nee na.
Man Alxuraan laa lay wax. Waa da nga may déglu. Waa da ngay déglu sëriñ bi. Yow wax nga 10 minute ne da ngay déglu, doo ma déglu yow.
Non, bëgguma nga jax sa débat. Yow da ngaa dëppoo ak man, dañuy dellu ci Alxuraan. Lii nga dëppoo
Waa foofu laa ñëw ak yow. Waa déglu ma.
Firawna amul, fan la ñuy dellu? Alxuraan moo ne Firawna am na. Izhab ila Firawna innahu taxa. Demal ci Firawna, dafa bew.
Waa da nga may déglu.
Léegi Firawna am na wala amul?
Firawna amut.
Alxuraan wax na am na wala amul?
Waa da nga may déglu yow.
Waaw.
Man nga maa déglu.
Cheikh bi, kii gëmul Alxuraan.
Ñaata Yàlla moo am? Ñaata Yàlla moo am?
Subhanallah.
Ñaata Yàlla moo am?
Benn Yàlla.
Benn Yàlla.
Waaw.
Léegi nooy firee inna nahnu nazalna zikra?
Ok, léegi bàyyi ma di la preuve li wane Alxuraan benn Yàlla moo am. Comme que nee nga nañu dem.
Non, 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 firil ma ay inna nahnu nazalna zikra.
Waaw, ñun ñoo wàccee Alxuraan.
Ñun ñoo wàccee Alquran. Ñun, baatu ñun, loolu jamaa la wala?
Loolu ci arab respect la, boo nee ñun, loolu respect la.
Respect la. Man tamit respect Yàlla, respect gi ma ko respect moo tax bugguma ko nirooleeg dara, bugguma ko dendaleeg dara.
Moo tax ma laaj la nag, moo tax man sama question tontu ko: Firawna Yàlla la wala du Yàlla?
Déedéet, man bul wax Yàlla di wax keneen.
Ah.
Loolu laa dul jël. Man damaa jox Yàlla cër ba du ma ko dendaleeg dara.
Non, yow yaa ngi wàcc sa règle. Yow sa règle mooy lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla.
Moom laa la wax, du ko man ne Gëm gi ma gëm loolu moo tax ma ne la Yàlla, moo tax ma ne la Yàlla du ma ko dendaleeg dara.
tàmbalee. Waay sa waay, bul daw débat bi.
Wallahi du ma ko daw.
Commencement bi, commencement bi, commencement bi.
Bisimilah.
Da nga ne li nga gëm mooy nit existé wul, doomu aadama existé wul, dara existé wul.
Maanaam dara existé wul, nga bëgg a bind indi Firawna, yow bëgg ma existé Firawna.
Yow da nga ne lépp existé wul lu Yàlla, lépp loo gis Yàlla.
Waa léegi bul indi Firawna. Léegi man li ma la wax kay tënk na loolu, dafa leer, dara existé wul lu dul Yàlla.
Firawna Yàlla la, lii laa la.
Dara existé, déglu ma, yow yaa jël atte bi rek, dara existé wul lu dul Yàlla, foofu laa taxaw ba tey.
De doo firiwul dara. Léegi firi ma ci arab, ci mot arab, laa lan lay firi?
Non, non.
Ilaha illa Allah, firil ma ko ñu xool ba xam baatu dara am na ci.
Déggu. Dégguma.
Firil ma laa ilaha illallah, mot par mot. Laa mooy lan?
Laa mooy déet.
Ilaha mooy lan?
Ilaha xaw ma mooy lan.
Mooy ku ñuy jaamu.
Ila ku ñuy jaamu mooy ilaha.
Waaw, mooy ku ñuy amul, laa mooy amul, ilaha ku ñuy jaamu.
Waaw.
Illaa ku dul Allah, loolu lay firi.
Léegi al awalu, al awalu, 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 Awalul awalu, axiru, zahiru, batinu.
awalu Yàlla amu fa. Léegi kaay, non, non, Kéba, Kéba, dañ dem rek ndànk ndànk, Kéba.
Déedéet, nañ def nànk nànk. Yow tam tontul ma, firil ma aaye boobu.
Kéba, Kéba, maa ngi ñëw.
Firil ma aaye boobu.
Waaw, ci laa jëm.
Non, firi ko.
Kéba, ci laa jëm.
Non, bismillah, bismillah.
Boobu xanaa sànq firi luñ la ko.
Bismillah, non, non, firiw ko de.
Sànq firi naa ko, mais bàyyi.
Sànq firi na ko, nga ne firiwu ko, yow foo ne?
Non, firiw. Yow doo noppi ngir Yàlla, yow jaahil nga, xamoo dara, noppil waaye ñàkk nga teggin.
Yoo lay bañ nga wax, yoo lay bëgg a rey taa ba grave.
Bismillah.
Wallahi Cheikh, dama waroon a bàyyi yow.
Waaw, yow xamoo dara, yow maa yow duñ classe.
Di nga saaga.
Maa yow duñ classe. Non, yow boo saaga rek ma saaga, maa yow duñ Parce que yow nangu nga ne dara Non, man du ma wax ak koo xam ne nangu na ne dara leneen am na lu dul Yàlla, man du ma wax ak kooku.
Man du ma saaga de, man jamais. Subhanallah, doo ma sa dégg ma saaga.
Kéba, Yunus du saaga, Kéba, Yunus.
Non, ah, Yunus waxut fe ne ba Baye Niass day dem douche.
Kéba.
Waaye yow de, loolu dëgg la kay.
Waa Ahmed Lo day dem douche.
Waa Kéba, bàyyil tur yi, bàyyil tur yi, s'il te plaît.
Na bàyyi tur yi, moom moo njëkkee Baye Niass. Waxal, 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 waxal Yunus bàyyil tur yi.
Déedéet, man njëkkuma wax Baye Niass, defal ndànk.
Waaw, non, waxal loolu rek ba pare, waxal Yunus bàyyi
Man dama laa laaj, dama laa wax ne yow, est-ce que yow doo dem douche nga naan dem si Ahmed Lo, tooñ nga Ahmed Lo.
Ah yow déedéet, yow tooñoo Cheikh Ibrahim. Yow wax nga fi léegi, wax fi, wax nga fi ñàkkee teggin Cheikh Ibrahim, maa ngi ci live.
Yow instant bii nii tey amoo benn preuve bu indi ci alxuraan ak ci sunna lu dul sa xel nga bëgg a waxee.
Non non Man mboolem li ma la wax alquran la, man amul lu ma wax lu nekkut alquran.
Waxoo fi dara.
Yunus, Yunus, dimbali waay, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yow waxoo fi dara, xamoo tus, jaahil nga.
Kéba, dafa naan Kéba.
Saaga lañ la jàngal, xamoo dara.
Am na ñu bëgg a dugg, am na ñu bëgg a dugg.
Bismillah sëriñ bi xal Alpha, bismillah.
Kéba, paa bi nga bëgg a layal ci waxam yu bon yi.
Non, paa bi layal naa ko.
Non, layaloo ko nga demee ci lépp.
Wallahi.
Ok, donc Xaaral rek Kéba, déglu ba rek, déglu ba.
Non, non. Bismillah.
Du ay dama profité wax ay du ma ko may wax, da ngay déglu.
Non, non, du ma def lool. Yow yaay def lool, yaay def lool nag Alpha, yow yaay wax te du ma wax.
Kéba, mbokk yi, wallahi azim, Kéba lu muy wax ni jaseen yi lii lañ gëm, wallahi lii lañ gëm. Bu leen wax.
Waa Ibaadu yi xaste lañ gëm, mbokk yi, ibaadu yi xaste lañ gëm, saaga lañ gëm, waxuñ fi dara.
Yow xanaa li ngay wax ko du dëgg loo ko.
Yow xanaa li ngay wax du dëgg yow.
Cheikh bi kii lay dàggasante, kii dàggasante lay def.
Waaw, yow sëriñ bi may ma nga naan dàgg sant.
Gannaaw Kéba maa ngi lay.
Kii dàggasante lay def, kii di dàggasante rek sànq ba léegi.
Kéba maa ngi lay bàyyi. Waaye gars yi, gis ngeen, yéen a dëggal seen bopp quoi. Man soo gisee ba ngay posé question yi, man dama bëgg yéen ngeen am ay firnde yu leer ni lii pasu ñaseen la. Lii laa bëggoon ngeen xam ko. Dama bëggoon ngeen am seeni firnde bu leer naññ di
Moom li muy firndeel nii, man déglu naa si vidéo Baye Niass di wax loolu.
Parce que man ba ma koy wax, gis naa ñu ma doon saaga daal waxoo dëgg.
Si audio.
Ba may wax lii, am na ñu doon saaga ci commentaire bi naan ñaseen yi waxuñu lii. Gis nga boobu dafa dugg wax la même chose yi ma doon wax, te ñaseen la. Te gis ngeen beneen bokkam ñaseen bu ko doon bindal daanaka da ngaa dese dëgër fit, waaye waxal, waxal li yàlla la. Benn waaye mu ngi fii ci suuf ci commentaire yi. Comme lii la gëm de, volewul, suusul, doful, mu ngi ànd ak xelam de. Lii la gëm, dañoo gëm ni lépp yàlla la. Baye Niass nee na anal xaq, Baye Niass wax na ko, nee na moom mooy dëgg, moom mooy yàlla, wax na ko. Xaaral ma xool ay ba ñu dugg fi def ay profilu bàyyi fekk ay kii lañ bëgg a dugal, ay porno quoi. Des fois noonu lañ lay naxee quoi. Non mais Kéba amul quoi. Kéba saa yi lekk na fi suppu kànje, lekk fi ceebu jën, lekk fi yaasa, lekk fi mboroxe ci benn moment, ci benn instant.
Wax ji fan la jeexee wax ak moom ba nga laajee ne ko ba xam da ngay xaaral la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va sëñ bi, maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
En fait dafa am benn leeral bu ma bëggoon indi.
Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Parce que dafa am un jour sama benn voisin, moom yàlla ñaseen la, mais daf ñu doon expliquer le pourquoi ñoom dañu julli. Parce que ñoom daf ne ma carrément ñoom tolluwaay bi yonent bi toll, ñoom foofu lañ toll, moo tax relation directe ak yàlla lañ am, ba bu ñuy wax laa ilaaha illallah duñ ci teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax duñu julli quoi wala?
Waaw, parce que nee ñoom bu ñu julli boo sujjootee teg sa jë ci suuf ci ngay gën a jege safara daal. Yàlla na ma yàlla jéggal ci wax ji sax nag. Moo tax bu may déglu kii sànq muy wax, wallahi sama xel dafa dem ci kooku rek. Li nga wax ko seen pas-pas la, ma ne la effectivement c'était juste pour une confirmation. Te ki ko doon wax la jigéenu yàlla la, ci ñoom la bokk. Depuis loolu nag des fois daf leen di jaral lu ne nag, di la tëkku de gauche à droite, la fekk nga toog di julli seen kanam sax nag. Ñu amoon ci problème bu rëy, mu dem ba génnee ñu chambre bi ndax julli yi ñuy julli. Mu ne daal dañuy def ay zikr rek, laa ilaaha illallaah kese kese di ci yem. Mais nag alhamdulilah ba topp ñu ko ci daal. C'était juste pour vous dire que li nga wax noonu seen pas-pas la, seen gëm-gëm la, ci ñoom la ne.
Non, seen gëm-gëm la, waa ji doful ci la jàpp ko, loolu lañ gëm de.
Effectivement seen gëm, il n'est pas fou.
Gis
En fait dañ koo teg kuñ ko teg la daal, ñoom ñoo teg foofu seen waa ji. Dañ koo tollaleeg, xaw ma ndax jaar ci sax baax na wala baax, mais dañ koo tollaleeg gën gi mu ne bëgg ko yegg fa Yàlla yegg.
Sax ñoom su romb nañ fa, parce que ñoom xam nga nee nga dañ la ne ñoom dañoo tolloon fu yonente bi toll, moo tax ñu bàyyi julli. Wax leen yonente bi ban moment.
Voilà, effectivement.
Ban moment la yonente bi bàyyi julli? C'est pas vrai. Yonente bi musul bàyyi julli. Loolu du dëgg. Comme que toll ñu fu yonente bi toll, fu Iblis toll lañ toll.
Ay.
Dañoo dellu bu fi Iblis toll. Après ñu gaare fa. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam musul bàyyi julli. Dafa julli ba feebaram bi nga xam ne ci la faatoo, saxaaba yi dañ ko lëng mu dem julli ji. Kii jàpp fii Abdurahmaan ibn Awf, Aboubacar jàpp fii, ñu lëng ko nii mu dem julli ji. Waxoo kasaw kasaw la. Yonente bi musul àgg ne àgg naa, àgg na ci Yàlla ba bàyyi julli, amul.
Wallaahi.
Amul benn moment bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi julli. Loolu ay tappale.
Dëgg la.
Ñaareel mooy pas-pas bi, pas-pas dafa laxasoog seytaane ba mu ëpp. Dafa laxasoog seytaane parce que ñoom dañ naan ñoom wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, da nga jaamu Yàlla ba yaqin dikkal la. Ñu ne yaqin mooy da ngay dem ba am sañ-sañ quoi, da ngay dem ba am looy yëg ni yow àgg nga. Kan mu gën a àgg yonente bi ci jaamu Yàlla? Moom dañoo àgg fu yonente bi sallallahu alayhi wasallam àggul. Yow fan lañ àgg foo xam ne yonente bi àgg fa? Yonente bi musul bàyyi jaamu Yàlla, musul bàyyi julli. Te xoolal wax bu ñu wax mu ne nit ki bu sujjóotee ci lay gën a jege Yàlla. Yàlla fan la nekk? Yàlla mu ngi ci kaw firdaws. Xadis bu wër bu ne wa fawqal firdawsi arshu Rahman, xadis Muslim nee na ci kaw firdaws fa la arshu Yàlla nekk. Yàlla mu ne yow boo sujjootee da ngay gën a jege Yàlla, comme yow gën nga jege aljanna parce que Yàlla mu ngi ci kaw firdaws. Léegi ñoom xoolal contraire bi, ñu ne booy sujjoot da ngay gën a jege safara. Xoolal contraire bi, xoolal nu ñu wuuteeg alquran, xoolal nu ñu wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñooñu moytu leen bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom dëgg. Kii naan seen julli yi lu leen wóor ni Yàlla nangu na ko, loolu moom julli bu nangu Yàlla rek ko ko xam, mais suñu devoir ci Yàlla moom dañ koy def ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Léegi moom na bañ a julli, mu ne Yàlla nangu ko, na toog bañ a julli. Toog bañ a julli.
Waaw kay, Jërëjëf sëñ bi, c'était juste pour vous donner une confirmation ci li nga doon wax.
Barakallahu fiik mbokk, am na solo, am na solo.
Barakallahu fiik soxna si.
Jërëjëf.
Yàlla wala bu nga xam fu mu nekk, da ngeen dellu ci alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna moo lay wax Yàlla fu mu nekk. Yàlla dafa ne ñaata aaya: a amintum man fi sama, xanaa da ngeen di xaar ba ku nekk ci kaw asamaan yónnee leen ay xeer, ay doj. A amintum man fi sama, ñaata la ñëw ci alxuraan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj benn soxna, soxna bu ñu bëggoon goreel. Yonente sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ma examiner ko, bàyyil ma posé ay question, bu tontoo nga goreel ko. Yonente bi ne ndaw si xaaral ma examiner la, laaj la. Bu ne ko ay la noonu ndaw si ana Yàlla? Ndaw si ne fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji goreel ko, kii jullit la. Zeynab bintu Jahsh kenn la ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan toog ci soxna yonente yi ñuy bàkkoo, ku nekk naan ah man da yonente bi man la gën a bëgg, ki naa yonente man la def. Zeynab mu ne man zawajani llahu min fawqi sab'i samawat, Yàlla moo takk sama sëy ak yonente bi mu bàyyeekoo ci juróom-ñaari kaw asamaan. Comme gis nga nee na la Yàlla mu ngi ci kaw juróom-ñaari asamaan. Yàlla bu doon jaxasoog nit ñi, jaxasoog mbindeef yi, Yàlla day suufee. Ka nekk ca kaw asamaan di contrôler lépp, di doxal lépp, di gis lépp, kooku est-ce que aajo war a di wàcc suuf? Comme yéen nee ngeen Yàlla dafa faible, Yàlla bu bëggee lijjanti benn mbir faa mu wàcc doo ko lijjanti. Yéen ñi wax naan Yàlla mu ngi ci suuf, nee ngeen Yàlla ku faible la, ndax Yàlla su bëggee lijjanti ay mbiram faaw mu wàcc ci suuf. Yàlla soxlawul wàcc ci suuf pour lijjanti jaam yi, Yàlla ci kaw la toog di lijjanti jaam yi. La moo tax nit ki buy ñaan aljana di ñaan firdawsi, mooy kër ya gën a kawe, parce que kër lu gën a kawe loolu martaba la. Moo tax Yàlla martabaam dafa rëy, moo tax fu gën a kawe lay dekk di tiim ñëpp, di gis ñëpp. Nit ñi sax dañuy bàkkante naan man am naa hôtelu 6 étoiles, 7 étoiles, ji naan doo man sama kër këru 7 étages la, 8 étages. Doomu aadama sax dañ koy bàkkante, ki naan këru 8 étages, ki naan këru 9e étage, 12e étage la am. Ndax nit ki lu muy gën a kawee rek di jàpp ni barkeem di gën a yëg, di jàpp ni martabaam di gën a yëg, ni ko doonu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Boobu Yàlla moo gën a kawe lépp, dara tiimu ko. Boo dee Yàlla nag mu ngi ci suuf, nee nga Yàlla am na lu ko tiim, te Yàlla dara waru ko tiim. Yàlla dara waru ko tiim, moom Yàlla borom subhanahu wa taala moom moo tiim lépp, doxal lépp. Bu amee lu tiim Yàlla rek, suufeel nga Yàlla. Moo tax yéen ñi naan Yàlla mu ngi ci suuf, da ngeen a suufeel Yàlla. Màggaloo la Yàlla, da ngeen ko suufeel. Da ngeen fa da ngeen a màggal Yàlla, mais da ngeen ko suufeel, parce que Yàlla dara waru ko tiim. Yàlla bu nekkee ci suuf rek mooy am na lu ko tiim. Yàlla dara waru ko tiim. Naam, mais sa waay toj na fi quoi.
Tey Alxuraan day ñëwoon di saxal ne tey jii tey ñoom loolu bu ñu ko jàngee sax Yàlla mu ngi ci kaw. Moom sànq jàng na fi aaya bi, inna nahnu nazzalna zikra, ñu ñoo wàccee. Est-ce que Yàlla day jël affaire bi ci suuf yëkkati ko?
Jàng na ko, mais xamul sax lu muy firi.
Subhanallah.
Adja, wàññi si son bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.